Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp ci suñu site internet bi di timisactu.net, fegoo ak supporam bi ci YouTube ñu koy wax Timis TV. Ñu nekk nag ci waajtaayu màggalu Touba, tey samedi di 17 ci weeru safar, dëppoo ak 25 ci weeru septembre 2021. Ñu nekk fi nag ci délégation yi résidence Cheikhoul Khadim di jàkkaarloo ak jumaay Touba. Ëttu kër yi diine yi nga xam ne ñoom tamit dañu yàgg di ànd ak li nga xam ni moo di comité d'organisation ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalif général des mourides. Ñu yàgg di ko dikkal, waaye ñoom it ñu yàgg di demlante nag ci diine l'islam yi nga xam ne moom la ñu seq. Tey nag ñu teew ci délégation bu Serigne Abdallah Sall, ci njabootu Serigne Abbas Sall. Ñu fekk leen kon fi nga xam ne fi la ñuy dalloo sëñ bi. Xam naa dañuy présenté wu rek, wax ñu seeni tànk, xam nañ ne màggal gi la.
Dëgg la.
Waaye délégation bi nu mu tëddee?
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Gannaaw bi ñu la nuyoo, ziyaara la, am mbégte bu yaatu ci teew fii ci kër gi, ci kër sëñ Touba bi. Man na maa ngi tudd Imam Mouhammad Abdullah Ibnu Abbas Sall, tabarakallah, ñëw fi nag représenté njabootu sëñ Abbas yëpp, waaye tam ñëw fi tam représenté waale suñu xalifa bi nga xam ni tabarakallah ñu koy wax Cheikh Ahmadou Tidiane Sall, di xalifa sëñ Abbas. Gannaaw bi nga xamee ni Yàlla dafa def ren ji yàggul lool, suñu xalifa Cheikh Mouhamadou Mansour moo fi nekkoon, Yàlla yóbbu ko ci weer yu néew yi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko. Teew fi tam ànd ak association de soutien et de coordination des activités islamiques, ñu koy wax ASCAI. Ñoom itam ñëw fi. Délégation boobu nag, secrétaire général Alhaaji Amadou Mbaye moo jiite boobu délégation. Waaye ñu ànd ci biir délégation yi nga xam ne ñoo ànd, nga cité ci professeur Diéry Ba, tabarakallahu, waaye tam ay sëriñ daara, Cheikh Ahmed Cheikh Bey, tabarakallahu, di kilifa diine, di sëriñ daara, waaye tam Hadj Abdallahi Samb di sëriñ daara, waaye tam ñu ci ànd ak Alxaaji Samb, tabarakallahu, di bokk ci délégation bi. Waaye ak ñi ñu ànd ak ñëpp rek, xam ni ñi tudd nañ ñi tudd ñu leen. Délégation bi daal la ñu àndal, tabarakallahu, ak imam Ka, xam ni imam la ci HLM, ñoo ànd tey ñëw représenté kër Sëriñ Abbas, waaye représenté itam, dégg nga, askaay, ndax ni ma amee cër ci kër Sëriñ Abbas, noonu laa amee cër tam, dégg nga, ci askaay. Kon ñaar délégation yëpp war naa leen mën a, dégg nga, représenté. Di mbokk mi di la nuyu, di la ziar.
Lu mel ni ëttu këru diine yi la ñuy wax. Mag ñi nga xam ni ñoo fi liggéey liggéey bu rëy bi ba lislaam toll fi mu toll tey si réew mi. Macha Allah, liggéey bi am na solo, jafe woon na xam ne seen i jamono. Waaye jamono ji dafay mel ni lu bari yomb na, wante lu bari jafe na tamit ngir yàqu-yàqu jamono. Ñu bëggoon xam ndono li ginnaaw bi nga xam ne ñoom def nañ li ñu war a def. Li état li ñuy wax état continuité. Lu mel ni tamit wàllu diine, islam lépp lu baax rek dañ ko war a continuer. Xam nga boo ñëwee yem ci benn kii bu ñëwee tamit war na ca mën a am lu mu dolli.
Dëgg la.
Fan ngeen toll yéen ñi nga xam ne yéen a topp ci mag ñi fi nekkoon, yor seen i ndono, toog seen jataay? Lan mooy seen taxawaay ci tolluwaayu jamono ak yàqu-yàqu yi mel ni homosexualité ñoo ko fi wax, li nga xam ne moo di yàq ëmb ak nu mën a demee ak lu war a mën a sabab ëmb bi tamit, donte ñu ngi koy wutal ay lay yu ci bëri, xëy na lislaam am na ca kaddu, am na ca gis-gis. Lan moo war a nekk seen taxawaay yéen ëttu këru diine yi en général?
Jërëjëf mbokk bi ci kàddu yi nga wax. Gannaaw bi ñu gërëmee suñu mag ñi nga xam ne ñoom la leen waroon yëpp def nañ ko, ndax ñoom dañu toppoon rek alquran ak sunna, loolu moo doon seen programme. Ñu commencé que cay kaw nga xam ni Ndax comme ñun ahlu tasawuf ñooy suñu ay wéeruwaay, ndax nit ku nekk nag sa wéeruwaay moom nga gën a xam, donte la ñeneen ñi sax ñu ngi lu dëgër, waaye sa wéeruwaay nga gën a xam. Kon kooku nga gën a xam nag ci nga war a gën a wax. Suñu wéeruwaay yi ñan la? Nga commencé ko ci Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu anhu, xam ne wéeruwaay bu mag la. Dafa daan wax ni lépp lu ngeen dégg ni maa ko wax, bu àndee ak alxuraan man a, bu wuutee alxuraan du man. Waaye boo fa jógee itam nga dem ci Cheikh Omar Foutiyou Tall, nga xam ne liggéeyam yëpp moo doon, dégg nga, fexe rek ba Sénégal yëpp, Afrique yëpp, adduna yëpp bokk di wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Boo fa jógee nga dem ci Cheikh Ahmad Bamba, nga xam ni tey dañoo ñëw pour santale ko Yàlla. Tubaab bi jaar na ko fu nekk, waaye fu ñu ko mën a jaar rek mu ni man daal laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Moom alxuraan, dégg nga, moo doon léppam, xadis moo doon léppam, Yàlla moo doon léppam, sallallahu alayhi wa sallam moo doon léppam. Ñooñu kon xam ngeen ni la leen waroon yëpp def nañu ko. Boo ñëwee ci Xaj Malick Si, moom itam hakada radiyallahu anhu, li ko waroon lépp tabarakallahu def nañ ko, ak ñeneen ñu baax ñu bari ñu nekk ci Sénégal. Waaye léegi nag, est-ce que ñun ndono yi ñoom loolu ñuy bàyyee woon, est-ce que ñu ngi koy continuer? Loolu mooy question bi. Ah, waaye nag xëy na seen jamono ak suñu jamono bokkul, ndax suñu jamono yàqu-yàqu yi dafa gën a bare, ndax bu kenn di defar téeméer, bu kenn tabax téeméer a ngi daaneel. Waaye nag ba tey li wolof di wax, fa ndox daan teew taa ba léegi da nga fa fekk ay tepp-tepp. Ndax doy na exemple rek, tey ñu ngi fii ci Touba, mën nañ jox exemple ci yeneen këru diine, waaye nag comme ci Touba la ñu nekk nag te ñoom ñoo xewle, dégg nga, foofu la ñu war a gën a mën a joxe exemple, ndax loolu moo yenu maanaa sax, dégg nga, ndax fii ñu nekk fan la? Kër Serigne Touba lañ ko tuddee. Waaye nag Serigne Touba ba mu demee kan la bàyyi? Serigne Moustapha. Serigne Moustapha liggéey liggéey bu rëy bu amul benn warante. Waaye ka ca topp ba mu ñëwee nu mu def? Fa sëñ Moustapha yamoon la commencé, mooy Serigne Fadilu Mbàkke, ñëpp daan ko wax Hakim, dégg nga. Waaye tabarakallahu ba Serigne Fallou demee, kan moo ñëw? Cheikh Abdoul Ahad. Te ku ci nekk ba nga ñëwee fa sa moroom yam, xoola da nga ko continuer mu lekk lu leer. Sëñ Abdoul Ahad, dégg nga, sëñ Abdoul Ahad, xoolal bibliothèque bi mu fi bàyyi. Loolu boo fa duggee téere bu nekk dafa. Maa ngi koy nettali sama mbokk mi rek, mais li tax ñi may xamal ni tarixa yëpp benn lañu. Am na keroog dama dégg ci benn WhatsApp benn mbokk di wax, taalibe la, di wax ni moom dafa duggoon ci bibliothèque bu Cheikh sëñ Abdoul Ahad, fekk fa benn téere, defe naa Jawaahiru Maani la wax. Nee na mu bëgg ko xool ba sax mu ne ah, lii de defe naa yëfu tijaan la, ndax war naa ci am ndigal wala déet pour xool ko. Mu tëdd rek gént Cheikh Ahmad Bamba. Cheikh Ahmad Bamba ni ko téere bi jël ko, li ci nekk yëpp a wér. Bi loolu amee ma daal di woo ki yore WhatsApp bi ni ko jox ma numéro waa ji. Mu ne pourtant waa ji day, waa ji doon wax loolu, dégg nga, mun ma waa ji doon wax loolu, sëñ Abdoul Ahad moom moo jur yaayam. Yaa ngi dégg ba ca biir waxam jotam mu ni sëñ Touba nee na ku jàng 100 salaatul fatiha ci bis ak junne latif, dégg nga, doo torox ci àddina. Ma ni xool leen, xam nga nit ñi dañoo xamul, dégg nga. Tabarakallahu ñi fi jaar yëpp encore lu mel ne, dégg nga, ñoom sëñ Abdou Qadir, dégg nga, ñoom tabarakallahu sëñ Saaliwu. Sëñ Saaliwu bi ma jëkkee ñëw Touba ànd ak sama délégation bi, kon yàgg naa ñëw te boobu ba léegi amul benn at bu ma ñëwul. Bi ma àndee ak sëñ Saaliwu Touré ñu dem seeti ko. Biñ ko seetee sëñ Saaliwu Touré ni ko kii de doomu sëñ Abbas Sall la. Mu daal ni ma ëskay, ni ma ndax xam nga sa doomu baay Shuaybu yi? Ma ni tekk. Mu ni ma am naa fii ay téere yoo xam ni sa baay Shuaybu moo ma ko jox, sa baay sëñ Abbas moo ko bind.
Te mu ni ma nag waaw góor nag, kontaan naa sa ñëw màggal gi le, na nga xam ne nag Touba kenn ëppalewu fi, kenn ëppalewu la fi, te bul ko nangu. Xool wax boobu ni mu rafete. Ñuy continuer nag tabarakallahu, xoolal ba sëñ Baara ñëw. Bi sëñ Baara ñëwee moom itam fa sëñ Saliou yemoon mu continuer ko. Ñun ñi xam nañ ko baax, dañ ko daan seet si sëñ Baara, mu mun a yaatal lool. Waaye sëñ Sidi Moxtaar tam ba mu ñëwee fa sëñ Baara yemoon daf ko continuer. Waaye lan moo xew? Sëñ Muntaqa, sëñ Muntaqa suñu soppi la, suñu xarit la. Man Abdallah Samba ngi la jëkk muy nekk xalifa, bu ñu mosaan a màggal ba ca suba sa dama daan dem seeti ko, ndax sëñ Bachir dégg nga dafa nekkoon kóllëre sëñ Abbas. Boo demee suñu dëkk ba leen Njiig Faal, dafa fa gis néeg yu rafet. Sëñ Moustapha Bachir moo ko defar ca Poroxaan, ñëw jox ko sëñ Abbas ni ko yéene ba sama waajur ba yéene woon, dégg nga, moom laa mottali. Xoolal sëñ Muntaxa tabarakallahu, ñoom ñi moom itam fii fi ñu yam foofu la commencé. Xoolal xam-xam ni mu amee solo, université bii mu taxawal, ndax man xam-xam daf ma ñor, ndax sëñ Abbas dafa wax ci benn téeréem ni man kaana minkum li bayti l izzi muntasiban fala yara ahadan saawaahu fi lxasabi. Sëñ Abbas nee na bu fekkee ne da nga ni man Sàll laa sant, wala Mbàkke laa sant, wala Si laa sant, wala Ñas laa sant, wala sant boo xam ne daal sant bii day baayam nitu Yàlla la woon, wala maamam nitu Yàlla la woon, nee na bul yem ci moom laa sant de. Nee na fal yuxsini sayra fii nahjil ula salafu. Nee na comme yaa ngi bokk ci sant woowu, nee na da ngaa war a góorgóorlu ba mel na sa baay ya, da ngaa war a góorgóorlu ba mel na sa maam ya. Ñu ngi ko sëñ Abbas, waaye nu ñuy góorgóorloo? Mu ne ilman, mu ne mooy xam-xam. Kon sëñ Muntaxa bu taxawalee benn université bu yéeme, loolu nekk mbiru xam-xam, ndeysaan ma profité itam gërëmaale sëñ Maam Mor Mbàkke, sama xarit la, moom it sumb na fi benn université bu am solo. Waaye sëñ Muntaxa daal ñu ngi bég ci université boobu, ndax sëñ Abbas nee na li ëpp solo mooy al ilmu, ndax jàng ngeen ko, al ilmu yarfau bayta laa imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Foo gisee kuy wax njaaxum, moo xam ci murid la, tijaan la, qaadir la, laayeen la, xoola ñàkk xam-xam la. Moo tax mu ni na ngeen jiital xam-xam. Nee na ak lan? Wa taqwallahi. Sëñ Abbas nee na ngeen teg ci ragal Yàlla, ndax taqwallahi bi ñu laaj sallallahu alayhi wa sallam la mooy taqwallah, mu ne mooy al amalu bi tanzil, mooy jëfe alquran, dégg nga, wal isti'daad li yawmi rahil, préparé ni kat adduna jeex na, wa rida bil qalil, waaye tam doylu, dégg nga. Nee na nag wa xusnul xulqi, nee na fexe nag ba rafet jikko, ba rafet jikko. Sëñ Muntaqa ku rafet jikko la, ku fonk doomu aadama la, ku mën a teral doomu aadama la. Man Louga am na ziar bu ma daan def Louga at bu nekk, xoola ndeysaan taawam bi la yebal, dégg nga, sëñ Koso mu ñëw teewe ziar ba, dégg nga, boo dafa yëg doomu aadama. Kon kooku mooy jikko bu rafet, dégg nga, ndax sallallahu alayhi wa sallam bu ñu koy tagg, xam nga Yàlla taggawu ko xam-xam, taggawu ko ay maam, xam nga mu ko taggee jikko ju rafet, wa innaka la ala xuluqin azim. Sëñ Abbas nee na kon nag doomu soxna xusnu xuluq dafa war a am jikko bu rafet. Nee na ak lan? Nee na wal adabi, nee na ak yar. Mu loolu moo tax nag wax dëgg Yàlla ñooñu moom alhamdulillah. Kon nag ñun ñi nga xam itam dañoo jóge ci baay yu baax yooyu ak maam yu baax yooyu, ah, ñu ngi ñaan Yàlla itam Yàlla jàppale ñu ba ñu mën a góorgóorlu ba fu suñu bàyyee yamoon ak fu suñu maam yi ñu continuer ci. Ni nga ko waxee sëriñ bi sànq itam, xeex bi nga xam ni dafa war képp koo xam ni ndax seen ndax tey man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minhum, maanaam jullit dafa war nekk sàmm. Sàmm nag, sàmm bu nekk daañ ko laaj li ñu ko sàmmloo. Li ñu la sàmmloo mooy ni képp koo xam ni bëgg nga toroxal islam. Moo tax dama ciy profité di ndokkale association yi fi nekk yépp, waaye nag Safinatul Aman Man miinu ma leen sax, waaye dama dégg rek seen jëf, jëf joo xam ni di wër Touba, képp koo xam ni yaa ngi def loo xam ni dafa wuuteeg sharia, dafa wuuteeg sunna, xoola ñu jëfante ak yow. Xam nga lii sëñ Touba dana ci kontaan, dégg nga. Kon nag sëriñ bi, defe naa ni bu amee ci question boo xam ne xëy na waxuma ko woon ci biir kii yi nga rappel.
Mooy avortement médical.
Waa tabarkalla, mooy yooyu nga xam, tabarkalla, alhamdulilah, ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax, ndax association bi ma àndal, gannaaw bi ma waxee benn représentant bi mooy waa Kër Sëñ Abbas, beneen bi moo di association bi nga xam ni ñu ngi ko tuddee ASCAI, association de soutien et de coordination des activités islamiques. Xam naa ba pare sax ñoom daan ci sànni kàddu, dama ci junj tuuti rek. Li ci am solo rek mooy seen liggéey moo doon al amru bil maarufi, digle lu baax, da nga, tere lu bon, ndax xeex mbon moo taxoon association bi juddu. Waaye xeex mbon googu ci benn mahal la woon rek, ci benn place la woon, te loolu Ndar la xew woon ca Hydrobase, ñu fay def yu bon, kilifa diine yëpp taxaw, dégg nga, ñu jóg pour xeex loolu. Loolu nag, loolu Ndar rek la woon, waaye yii nag dafa yaatu. Yaatu gi mooy lu jëm ci wàllu góor jigéen yi. Waaye nag damay ñaan tam, xam nga, nit ñi seen kàddu, maanaam doole ji dafa wuute. Xëy na man sama kàddu 10 kilos la, am na koo xam ne kàddoom 100 kilos la, am na koo xam ne kàddoom 1000 kilos la. Maanaam xalif yi bo seen kàddu ay 1000 kilos la. Ku mel ne sëñ Muntaxa, ñoom sëñ Babacar Sy ak yeneen kilifa xalif yu bare. Moo tax ñooñu tam ñun war nañuy dem ci ñoom, dégg nga, te ñu ngi koy def sax pour ñoom. Ñun bu ñu yëkkatee suñu kàddu, même bu nekkee 100 kilos, daañu dem ci ñoom pour wax leen ñoom tam ñu gën a yëkkati seen kàddu, ndax seen kàddu, dégg nga, day am doole lool, dégg nga, ci société bi. Xoola Touba, boo gisee màggal gi tey, xam ngeen ni ki bépp kër kilifa diine ak tarixa boobu mën a bokk, tey ñu ngi fi Touba. Xam nga loolu lu rëy la, loolu ittihaad la. Ñun am na benn at boo xam ne ñu ñëw nañu màggal, dañoo wër association yëpp, te yaakaar naa ni bu fekkee ni suba jot gi may nañu ko sax Alxaaji Amadou May, daañu wëraat association yi fi nekk yëpp, ñu jël seen coordonnée, seet nan la ñuy booloo, dégg nga, ba mu nekk benn, ba, dégg nga, mën a xeex noon yi nga xamee ni ñoo nekk suñu kanam. Dégg nga, xam nga, adduna bi moom am na ñoo xam ne seen liggéey yëpp mooy nu ñu xeexe lislaam. Xeex lislaam nag mooy fexe ba tasaare góor jigéen, dégg nga, ci adduna bi, ndax si ak seeni moyen, fexe ba jigéen ñi, tabarakallahu, dégg nga, lu leen neex def, avortement médicalisé bi ñuy wax, dégg nga, ñu fexe ba yombalal ka. Yooyu yëpp nag, jullit ñi bu ñu taxawee, xoola, du yomb. Waaye nag jullit ñi bu ñu nasaxee, benn waaye daf ko doon wax ni muy daf ko daan tudde ni majorité minorité. Waaw, Sénégal li leen Yàlla may, te Yàlla ak mbaaxu kilifa diine yi moo tax Yàlla may ñu ko. Xam nga boo demee Égypte, amuñu 95% musulman, amuñu ko. Boo demee Tunisie, ay arabe lañu de, amuñu loolu. Boo demee Maroc, dégg nga, amuñu loolu. Kon Sénégal li leen Yàlla may, te lépp nag suñu mag ña la, suñu mag ña ñoo xeex ba 95% ceddo yu nekkoon ci roq yi yëpp, ñoo xam ne nekkuñu woon ay jullit, ñoom ñëpp ñëw bokk wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kooku dañ koy sante, dégg nga, suñu mag ña. Waaye daal li may tëje mooy di leen ndokkalee, tabarakallahu.
Bala ngaa tëj, nga dellu si ñu rek ci relation yi nga xam ne dox na diggante Touba ak njabootu Sëñ Abbas.
Waaw. Jërëjëf. Loolu tam lu am solo la, ndax tam li nga ñuy fàttali dafa am maanaa. Li ma wax ni relation kër Sëñ Abbas ak Touba dafa yaatu. Ma nga commencé woon ca doomu sëñ Touba yi. Xam ngeen ni Sénégal yëpp xam nañu diggante sëñ Chouaïbou ak sëñ Abbas, ndax Sëñ Abbas dafa am fële ca Saalum dëkk bu ñuy wax Xaayra Jaaga, moo xel koom bu sëñ Saaliwu bi 8 kilomètres la. Mu amaat beneen dëkk bu ñuy wax Taaba. Taaba moo dëkku sëñ Abdou Lahad bi ay 3 kilomètres la, ay 4 kilomètres. Ah, Bokki Barga, Bokki Barga ak Taaba ay 3 kilomètres la, dégg nga, ak tiib bu sëñ Bachir, yooyu yëpp sorewuñu. Loolu moo indi sëñ Abbas, dëgg la, diggante Louga ak Ndar la dëkk, waaye deful na yenn sëriñu doomu Ndar yi, moom dafa génn dem Saalum. Looloo ko may, dégg nga, yaatu gi, dégg nga, dem Saalum sanc fa ay dëkk, dégg nga, ni suñu baayu waa kër Cheikh Al Khadim yi di sanc dëkk, mu sanc dëkk yu mag foofu. Ci dëkk yooyu nag ci la ko Yàlla joxe relation, dégg nga, ak sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad benn bis dafa ñëw Taaba seet sëñ Abbas. Léegi bu sëñ Abdou Lahad accès, sëñ mu dajeek sëñ Abbas. Sëñ Abbas ñi mu àndal ni nañ yóbbu sëñ Abbas ca kër ga, moom mu àgg ci jàkk ca te dellu si. Bi sëñ Abbas dellu see, sëñ Abdou Lahad daal di kontaan. Xam nga sëñ Abdou Lahad nit ku dëggu la woon, ndeysaan, Yàllaa ko may nit ku dëggu, dafa dëggu woon moom, dafa dëggu woon, ndeysaan. Bi ñu agsee mu ni sëñ Abbas: "Waaw góor, julli de kenn du ko jaawale ak dara." Buñ ko am naa rek joo xam ne nag ku fonk julli la, bëggoon naa ngeen xamante. Buñ ko bëggoon naa ngeen xamante, mooy sëñ Suaybu, sëñ Abdou Lahad de. Bi loolu demee, moom itam mu gis sëñ Suaybu ko: "Ah, gis naa daal mbokk moo xam ne da ngeen niroo ay jëf lool, moom daal dafa bëgg julli ak xam-xam lool, te yow da nga bëgg ñaar yooyu, ñii war ngeen xamante de." Ba Yàlla def sëñ Suaybu ak sëñ Abbas xamante, nga xam ne téere yu bare yu sëñ Abbas bind, sëñ Suaybu moo ko muulal fii, dégg nga, ci Touba. Wax naa ni bi ma jëkkee ñëw Touba, ànd ak sëñ Saliou Touré ak sama délégation bi, ñu dem ci sëñ Saliou. Bu ñu demee ci sëñ Saliou, mu ni ko: "Kii doomu sëñ Abbas la." Sëñ Saliou ni ma: "Ndax yow xam nga sa doomu bàyyi sëñ Suaybu yi?" Ma ni tekk. Mu ni: "Bare na, tabarakallahu, ay téere yu ma yor fii yoo xam ni, dégg nga, mu ngi jóge ci sa baay, dégg nga, sëñ Abbas. Moom ma sa ñëwu Touba bi nag am naa ci mbégte, te da nga xam ne Touba kenn ëppalewu la ci." Waaye sëñ Cheikh Mbacke itam, ñu koy wax Gaynde Fatma, nekkoon ku Yàlla may, tabarakallahu. Maa ngi koy wax ci sama émission bi passé, ma ni ñaari sët xale yi xamuñu leen, waaye liggéey nañu lu bare ci seen tarixa maam yi. Ñu ne ma ñaari sët yi ñan la? Man la kenn ki sëñ Cheikh Mbacke la de. Maanaam xam àdduna ak dégg àdduna, dégg nga, mooy sëñ Cheikh Mbacke, dégg nga, ak sëñ Cheikh Tidiane Sy. Sëñ Cheikh Mbacke nag, sëñ Abbas gàmm gu mu mosaan a gàmmu, tabarakallahu, ndax dafa fonkoon sëñ Abbas ngir xam-xam, nag yëpp moo ko daan indil, moo ko daan jox, dégg nga. Sëñ Bachir nettali naa ko itam, di bàyyi sëñ Muntaxa, suñu xalifa bu tedd bi nga xam ni xam-xam rek a ko ñor. Dafa sëñ Abbas bi muy soog a sanc fële Taaba, mu ni ko nag lépp loo soxla ci wàllu mbay daal, boo ñëwee daal ñu ci jàppale. Moo tax sëñ Moustapha Bachir jékki-jékki dëkk Poroxaan, dafa fa ay néeg yu rafet, jël néeg yëpp nag indi ko njiig faal benn dëkk sëñ Abbas fee ca Louga, ni ko man maa la ko jox ngir mottali sama wëllëre baay ba, dégg nga, sëriñ Bachir. Kon nag relation sëñ Abbas ak kër waa kër Cheikhul Khadim, tabarakallahu, relation yu yàgg la. Boo demee Ndarit, sëñ Cheikh Mbacke fi mu dëkkoon, dégg nga, ak suñu kër, da ngay taxaw ci kër gi di ko seen. Maa ngi fàttaliku ndeysaan bi sëñ Cheikh Mbacke mujjee Ndar, dama dem këram di ko seeti. Bi ma ñëwee ci kër gi, fekk fa ku ñuy wax Faal, ndeysaan, mun ma sëriñ bi day ubbeegul. Ma daal di génn dem, ndeke sëriñ Cheikh bis boobu la doon mujj Ndar, ndeysaan. Bu ñu toogee ba 11 heures rek, sëriñ bi génn, ñu ne ko: "Ah, Benn doomu sëñ Abbas tey ñëwoon na fi léegi, ku ñuy wax sëñ Abdallah, dégg nga, mu daal di yónnee ndaw di nañ ma ko woowali. Ndeysaan ndaw la nag ba mu ñëwee kër ga, ndeysaan fekk ma génn. Noonu la sëñ Cheikh Mbacke ca bis boobu la jóge Ndar, bis boobu la mujj Ndar, tabarakallahu. Kon Touba, dégg nga, suñu dëkk la, waaye tamit xale yu bare fii, tabarakallahu, dama xale sax ay mag lañu, ñu ñoo bokkoon ci réew arab ya, dégg nga, ñoo bokkoon ci réew arab ya di jàng. Te ku mel na am na benn doomu sëñ Fall bu ñuy wax sëñ Chouaïbou, ñoo bokkoon nekk Égypte jàng. Am na sëñ Xaasum, tabarakallahu, doomu sëñ mun Murtala la, ñoo nekkoon ci réew arab ya di jàng, tabarakallahu. Ñoom Mbàkke, ñoom kii Silla Xaadim, docteur Xaadim Silla, ñoo ñëpp ñoo bokkoon di jàng, dégg nga, ca réew arab ya. Ñoom ñëpp nekk ay xarit, nekk ay soppe. En tout cas li muy tëje daal, bu fekkee ne sa question yi jeexul, mooy di sant, di kontaan, dégg nga, ci màggal gi ak teraanga ji ak dalal gi, di sant comité d'organisation, rawatina kii Lahat Bousso, Cheikh Lahat Bousso, bu ñu ñëwee moo ñu toppatoo vraiment toppatoo bi gën a rafet. Kon daal sëriñ bi, kàddu yi mangoog, di gërëmit Cheikh Ahmed Badawi ndax taxawaayam rafet na trop, ndax ñun li ñu gën a soxal mooy xam-xam biñ fiy tuur, ndax it dañu itam pour santale Cheikh Ahmad Bamba, dégg nga, santale ko Yàlla. Waaye itam damay ñaan rek ñëpp dañ ci war jànge màggal. Heure boo ñëwee da nga war a jànge ci màggal gi. Li nga war a jànge mooy lan moo waral lii, li waral lii, waaye nañu roy ci lii. Waay Cheikh Ahmad Bamba wéetal gi mu wéetaloon Yàlla, ñu santale ko ci Yàlla, ñun nañu wéetal Yàlla te jaamu Yàlla. Cheikh Ahmad Bamba ni nga xamee ni taxaw na résister tubaab bi ci li ñu ko bëggoon def loolu lu wute Yàlla mu bañ ko, ñun tam nañu résister waay, dégg nga, loolu lañ ci war jànge. Waaye nañ ci jànge itam, dégg nga, nattu bi ko Yàlla tegoon yépp, mu ni baal naa leen ndax da ngeen, ndax yéen dimbale ngeen ma sax ba ma gën a jege Yàlla. Kon nañ ci jàng ñun tam, bu ñu nattu dalee ñu muñ te xam ni, dégg nga, Yàlla moo ñu bëgg, ni ko Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum di waxee naan Yàlla képp ku amul nattu rek na nga tiit ndax Yàlla bëgg na la wala bëggu la. Yàlla day yore ay nattoom, xoola ña mu bëgg rek la koy jox. Kon nag boo ñàkkee muñal, xam ne moo gën ci yow. Boo feebaree muñal te xam ne moo gën ci yow. Waaye yooyu yëpp nag nañu booloo rek, dégg nga, tegu ci siraatal mustaqima. Te itam nañu bàyyi caaxaan yi. Boo ne tijaan la, war nga xool sa sëriñ ba lam bëggoon de, nga bëgg ko, roy ko, topp ko de. Murid la, Cheikh Ahmad Bamba laa bëgg, waaye roy ko. Boo ko royee nekk modèle de. Boo ko royul nag, xoola yow yaay wuyoo mooy sama sëriñ, waaye moom xamula tey, xamula ëllëg. Mbokk yi, loolu laa doon tëjee, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Waa Louga yëpp ñu ngi leen di nuyu. Xalifa ba Cheikh Ahmed Tidiane Sall ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Waa aska yëpp tam ñu ngi leen di nuyu. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi am mbégte ci sa teewaay. Tur bi, turu net bi sax?
Ngañ fa Timisactu.net.
Timisactu.net. Kon yal na Yàlla barkeel net bi, yal na ko yéen Yàlla taxawal, ndax yéen affaire net yi ni ngeen ci mën a jaamoo Yàlla, noonu lañ ci mooy mën a mooyee Yàlla. Kon yal na Yàlla def seen site bi nekk site xam-xam, nekk site Yàlla, nekk site defar. Yal na ko Yàlla defal. Fa ngeen bëgg mu àgg fa, yal na fay àgg. Yal na Yàlla def tawfiq. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Imam Mouhamed Abdallah Ibnu Sëriñ Abbas Sall. Waaw, jërëjëf.